Lu ñu tabax muy ak yàqute ci 60 at, kenn mënu koo defar ci 3 weer. Yéen yéene ko gën a xam. Ba ci sax ñi nga xam ni dañuy mbubboo nekk ci opposition bi ngir def face gouvernement bi, xam nañu ni xeex bi ñuy xeex logiqueul. Parti socialiste moo fi nekk 40 at, Abdoulaye Wade 12 at, Macky Sall 12 at, muy 24 nga yokk ci 40, muy 64 ans yoo xam ni système bu méngoowul ak ni Sénégal yi di dunde, système bu mel ni ñi ñu notoon lañu fi nekkal, système buy dund ci waawu français yi, ñu dominer ñu ci wàllu am-am, ci wàllu xaalis, ci wàllu considération, implanté fi seeni koom-koom ak seeni bérébu liggéeyukaay, jàkkaarloo ak suñu koom-koom di ko dëggaate ngir naatal seen bopp, di contrôler suñu ay institution ak suñu méthode ak système bi ñuy jàngale. Seen doxalinu syndicalisme ñu dugal ko ci ñun, seen doxalinu enseignement ñu dugal ko ci ñun, ba ci anam gi ñuy amee diplôme ñu def ko ci ñun te méngoowul ak suñu ay réalité. Sans compter yàq gi ñu yàq suñu agriculture te baaxal seen bos, yàq suñu élevage te baaxal seen bos, te gëm nañu ci wàllu noos ak wàllu carte xaalis lu bokkut ak li ñu xamoon. Dindi ci ñun suñu ay valeur, dindi ci ñun fraternité, dindi ci ñun xeetu expression bu dul dëgg ci wàllu politique, jox ñu beneen considération ba tax ñun ñu jox considération beneen li nga xam ne mooy réalité. Tey foofu la ñu nekk di fa dund. Sénégal bokk ci réew yi jëkk a yeewu ci Afrique. Au lieu ñu awee ko ci yoonu ngànnaay, ñu awee ko ci yoonu démocratie. Loolu permettre ñu tey ñu am beneen xoolin bu ñu ñuy xoole ñun waa Sénégal ci Afrique, ci Europe ak ci àdduna bi yépp. Bu amee fii ci Sénégal nag, ñu dëkk fii ci Sénégal te waroon a contribuer ci li fi jële système bi, déraciné ko mu jeex fi complètement, muy français yi ak ñi ñu notoon ak li ñu fi bàyyi ci ay conséquences ak ay njombe. Xanaa di yàq liggéey bi nga xam ni mooy choix waa Sénégal, mooy xemanteefu waa Sénégal. Tey boo demee ci kaw gi ak wàllu inondation, li doon ay priorité ci Sénégal, ñu naan député yi ci Assemblée nationale ak président groupe parlementaire yi ñu ngi joxante loxo de façon d'urgence ngir déclaration politique générale. Yéen bu ngeen amee sax gis-gis xam ni même constitution bi ngeen di bàkkoo te naan légalement constitué sax baaxul ci yéen. Maître Doudou Ndoye di spécialiste ci wàllu yoon, yéen ñëpp ngeen xam ko te naw ko, musta nawloo suñu constitution ndax jàpp na ni méngoowul ak suñu ay réalité ni suñu traditionnel, parce que ñi ñu ko imposé, ñi ñu ko forcé, bokkuñu ak ñoom ni ñuy dundee, te duñu ñun, duñu ñoom, ñoo ñu ëpp doole te am na lu ñuy carte ci le fait que ñu imposé ñu boobule xeetu constitution. Waaw, xalaatu leen ci lu ko soppi, xalaatu leen ci lu ko gën a jox valeur. Xanaa ngeen bàyyi constitution boobee ñu koy daggal ay caleçon ki caaya ba tax ñu génn ci lu mën a forcer premier ministre mu def déclaration politique générale, te ngeen di defaat ay pexe ci nu mu gën a gaawee ngir taxaw loo ko ci pencum ndawi réew ma. La tax ngeen am constitution bi ñuy solal ak di ko simmi ci saa bu neexee ki nekk ci kaw, mu leen di wane constitution booba baaxul, parce que réew yi am ay valeur ak ay morale te respecté askan wu dëkk ci réew mooma, du ñu jàpp constitution bi di ko fowe ba ci dernier moment ñu naan président groupe parlementaire yi ñu ngi amal ay ndaje ngir mën a soppi li nga xamante ni bii mooy règlement intérieur Assemblée nationale. Doxalin woowee di néewal doole yoon ak justice ci Sénégal, lépp ngi jeexeetaloo ci système bi fi nekkoon di yàqu 64 at yi nga xam ni moom la ñu fi nekkoon yàq Sénégal ci wàllu constitution, wàllu moral, wàllu doxalin. Bu ngeen nekkee ci opposition bi bëgg a doxal, fokk ngeen xalaate xalaatin wu sell. Xam ngeen luy xalaatin wu sell? Mooy ngeen fexe collaborer ak li fi nekk, liggéey ak ñoom pour soppi li nekkoon ci Sénégal. Waaye bu fekkee da ngeen di bëgg a ŋàññi lu bees li ñu nekk di ko tabax, te ñun toj nañu li fi nekkoon ndax doyatuñu, dañu leen di boole ak ndesatu ñu fi nekkoon. Waaw, dootu leen wax lu ñu gëm mbaa ngeen wax lu ñu dégg. Askanu Sénégal ñoo def seen choix, li ñu tànn teg ko fi. Ku ci ànd baax na, ku ci àndul gëmoo askan wi. Nañu bàyyi di mbubboo doxalinu Tubaab yi ñu notoon ci opposition forte, d'accord, waaye wóor na leen nii du leen ci am ndam. Macky Sall ak dooleem, Macky Sall ak sañ-sañ bi mu amoon ak ñi mu xejjee woon, ku ko def face ba jële ko fi, deset yi mu fi bàyyi, bu ñu bëggee ut doole du ñu jàkkaarloo ki fi jële woon, xam ngeen ni dañuy xaru. Te it nag mënuñoo yàq lenn ci doxalin li nga xam ne entamé nañu ko ngir dooleele ko ni yoon war a nekk ci Sénégal. Choix wu Sénégal kenn du ko yàq.